Wax bu ñaaw moom da koo mën. Loolu Da kaa mën moom, loolu ñëpp ko si seedeel moom, ñëpp ko xam.
Wax bu ñaaw moom da ko mën. Ah, ci naka?
Fu mu waxee nga taf gémmiñ.
Peut-être moom dëggam wala xadaram peut-être moo mel noonu rek, mais mën nañ ko bañ a.
Ah, kon day accepter tamit nit ñi di ko wax ci moom rek, mu bàyyi woote bi, noppal boppam. Ndax maa ko sañ a def, maa ko def, kenn du ko wax. Sëñ Abdoulaye nee na barke àggul foofu. Munoo am barke boobu. Man ngaa dajale tous les pouvoirs, mais li nga sañ a def moom, boo ko defee rek, ñi ko sañ a wax dinañ ko wax.
Alors boo jàkkaarloon tey ak Ousmane Sonko pour mu defaraat taxawaayam, parce que ku ci nekk am na sañ-sañ am lu mu ko war a ñaan wala digal, ndax moom moo jël réew mi, fas yéene liggéeyal réew mi, kon askan wi war na leen may nopp. Tey boo jàkkaarloon nag moom pour mu yóbbu Sénégal fenn fii, lan nga koy digal? Lan nga koy wax?
Mooy Soppil sa jikko ji.
Ban jikko?
Te ubbi sa xol bi.
Da nga foog ne xol bi dafa xat.
Yéene nit ñi jàmm.
Yéenewul nit ñi jàmm.
Ah, man Ousmane, li ma gis, képp ku Yàlla jox teraanga te àndoog moom, xas na la, yàq la, jiiñ la sàcc.
Nan la mën a
Seetlu rek ñi am teraanga te ànduñoo ak moom. Bi mu nekk ci opposition bi, xas na leen, traité leen. Bi mu ñëwee au pouvoir, mu ngi leen di tëj ci kaso bi. Y a des gens yoo xam ne ñu tëj ci kaso bi, boo may ni lay kaamil ma waat ne defuñu dara.
Te pourtant.
Benn crime lañ commettre, mooy ànduñu ak Pastef. Nga gis ñoo xam ne la ñuy wax ak la ñuy def moo gën a rëy, kenn du leen tudd.
Comme
Tey ñu ñëw ba 2025. Nga mën a bàyyi Pape Sané mu ñibbi, nga téye Adama Fall. Dooma wax ci lan nga mën a sukkandiku ci droit ba mën a bàyyi kee mu dem, nga téye kii. Te Adama dafa utiliser ay mots conditionnels. Dafa laaj. Kee nag moom, Pape Sané dafa taxaw ne ci gouvernement bi am na benn ministre. Saan ba nga ne ministre ci gouvernement bi, engagé nga état bi yëpp. Nga ne dafa dem di signer ay convention 8 milliards, kee daa fëgg xaalis ci banque bi. Dara du ci dëgg. Dañ laa bàyyi nga ñibbi quand même, dem tëdd sa kër. Alors que Adama li mu wax, am na ko porter plainte ci loolu. Directeur BOS lañ koy wax xaw ma. Mooy ancien rappeur bi, ki ko jiite léegi. Mais porté na plainte ne am na ñuy woo ay nit pour di récupérer ay xaalis ci ñoom. Mais loolu la Adama wax. Plainte bi mu ngi circuler, ñëpp mu ngi koy gis. Ki dem ba porté plainte ne am na ñuy woote pour di laaj nit ñi xaalis pour yóbbu leen bitim réew. Porté na ci plainte moom mi ko jiite. Léegi Adama Fall wax loolu ne moom mu ngi dégg ñu ci tudd rakk Ousmane Sonko. Daa war a leer de. Na ko leeral.
Leeragul boobu.
Na ko leeral.
Comme ni coowlu ASER bi leeragul ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais tey Sénégal dañu soxla peut-être quelque part une ambiance, une cohésion sociale. Est-ce que foogoo leen ni fii ak yéen a ngi dénoncer du dóor, bu fekkee ni da nga jàpp ni ab rëy dafa nekk ci nguur gu bees gi, est-ce que dinañ mën a dellu ginnaaw? Est-ce que loolu du gën a yokk fierté ak ego, te loolu du dugal Sénégal ci guuta?
Sénégal bu dugalee ci guuta, ñoom ñooy perdant yi, parce que loolu leen fiy jëlee après. Ñii xam nga seen jàmm, seen lan moo leen fiy yàggloo. Fexe Sénégalais am jàmm, am xaalis. Tane li fi nekkoon temps Macky Sall.
Mais nee nañu nag dañoo fekk réew mi ñu luubal xaalis, caxat caxatee réew mi, donc fan la ñuy jëlee xaalis ñoom itam?
Xam Macky Sall nee nañ da doon sàcc. Mais mu ngi doon fay salaire yi à temps. Ñoom nañ sàcc fay à temps. Sénégal dox. Lii mooy wax ji.
Sàcc ñooñu ko.
Danañ ne woon Macky, nee nañ woon, xam nga ne li nekk gën a nekk paradoxe. Port licencié nañ fa presque 700 personnes, mais chiffre d'affaires port a ngi gën a wàcc. Léegi maanaam ba fa 600 personnes yay nekk, 700 personnes yi, chiffre d'affaires port daa yéegoon. Alors que nag loolu rek dafa doy rek lecture ci xamal na ñii nii ngeen yore réew mu du nii. Nee ngeen Macky Sall da doon luubal, da doon yàq réew mi, da doon yàq alalu réew mi, da doon pasar pasare. Mais le premier gën kaa sori mu fay salaire. Am ñii seeni salaire ba le 10 passé, le 10 am na ci ñoo xam ne fayeekoo guñu woon. Ba le 10 am na ñoo xam ne fayeekoo guñu woon. Ba tey ñoom homme d'affaires yi ñu ameel xaalis nanguñu leen a fay, parce que nañ amuñ, fayuñ bourse. Bourse yi toj nañ fi bëtu étudiant ndax bourse. 13 milliards moo tere université fële Ziguinchor egg 13 milliards. 8 milliards yi Bakel seen mbënn ma ba tey dara demul.
Ah oui?
Si.
Les 8 milliards de l'inondation yu ñu
Yéen annoncé woon waa Bakel nee na dara ñëwut, gisuñu tus, ñu ngi nii.
Ba tey jii
annoncé woon nañ ko ba tey ba suba. Xaw ma embouteillage bi tey xaalis, xaw ma qu'est-ce qui se passe, nu mu demee noonu entre ñun ñu ngi nii.
Mais fàttaliku nañ ni ci jamono jooju ministre de l'Intérieur et la ministre de la Famille et des Solidarités demoon nañ foofu, nee nañu de génne nañ koppar gu bëri goo xamante ni.
Mais laajal Population Bakel ka ñu ngi seetaan ba tey, ñu ngi jàmbat coono.
askan wi.
Yow xaalis fu mu dugg di nga dégg ne dugg na. Waay yow tamit kër rek bu fa xaalis duggee di nga dégg commencé coow yi sew.
Xaalis bu duggoon Bakel ba tey dégg nga coow yi sew.
Mais est-ce que yow du da nga far ak Adji Sarr trop?
Te en plus, xaaral, en plus jël nañ 5 milliards di ko neexale seen bandi yi. Alors que waa mooy ñi doon taal suñu dëkk bi.
Kan yan bandi?
Neexale nañ leen, ñu ngi leen di neexal, gis naa ay.
Mais nee nañu ku ñu dédommagé nag, justice bu demee ba dédommagé la, c'est pas
Non, justice de bu leen tuumaal justice, justice kay kàccat leen ko ci yoonam ñëw ci.
ah.
Waxul yeyul yàbbiwul. Faxas ci justice.
Ah, kon xaalis boobu ci ban yoon la ñu ko teg pour mën Yaa ma neex.
Yaa ma neex. Yaa ma neex. Yaa ma doon xeexal. Parce que man dem bi ma gisee benn wéef ñu bind ci ministre chargé de pàccoo alalu askan bi, damaa waaru man.
Mais loolu la ñu doon tere peut-être Macky Sall ak nguuram, newoon nañu loolu la ñuy woowee luubal ak sàcc xaalisu askan wi, ndax jël ko jox ko ñi la neex mooy sàcc.
Waa léegi waaw, mooy sàcc la. Léegi kay man xoolal aw ma ci, dama ne xaalis bii ñu jël di ko neexal ñii 500 000 yeeg kii alalu sàcc la. Ku ci lekk alalu sàcc nga lekk léwul. Sunu alal lañ sàcc di ko séddoo. Loolu wax ji moom na leer ci bopp nit ñi. Te nag dañ koy fay de, mu gudd mu gàtt. Parce que pouvoir internellement amul, da ngay ñëw sa morom, da ngay dem sa morom ñëw.
Mais ñoom ñoo ngi fi ba 2050.
Non, waaw, baax na, yoon baa ngo.
Ah, mais waaw.
Ba mais boo fi nekk 2050, 2051 da nga dem. Ñu réglé ko rek. Àpp nañ ko ba teg la ci pousse pousse nga yore beeke. Màgget ñu teg la ci devant.
Très bien. Est-ce que yow ce problème réel ak Ousmane Sonko du li nga jege Adji Sarr? Parce que gis nañ la ci say intervention ni ngay défendre cette jeune dame.
Non, man nag sama jikko bokk na ci boo jotee, boo amee problème jigéen rek dama lay xaw a bañ.
Boo amee problème ak jigéen.
Dama lay xaw a bañ. Maanaam dama parce que damaa jàpp ne góor dëgg dëgg bu mat góor waroo mbiicoog mbaaloog ay jigéen, surtout di xastanteeg ay yaamane Maane la.
D'accord.
Te man la engagé nag la may wax. Jigéen lu mu la wax yaa ko def. Ci problème mu sëy dama naan yow la.
Lu tax nga wax lool? Jigéen ñi tamit gis nañ fi ay jigéen ñu tuumal nit, à l'image de Fallou mi nekkoon kaso, dañ ko tuumal alors que deful dara.
Ah si sama ko déet, moom juge bi condamné na ko, n'est-ce pas?
Mais condamné gu ko woon, non? Wala la juriste?
Condamné wu ko woon.
Première instance moo am, mais kii bi des na appel ak bu ko neexee, waaw.
Moo ko daan. Waaw, des na appel. Nañu bàyyi rek ku am élément bu ko déchargé. Xam nga man du ma topp ay clameur public, ay wax ji day man su ma amee élément bu la déchargé damay dem jox ko juge bi. Ne ko ah kii kat li nga ko doon toppi defu ko, am na luy wan ne defu ko. Moom mu jël ko dugal ko ci procédure bi ñu àttewaat. Mais du ca mbedd ma laay toog, liveur yi laay dem, tiktokeur yi ñooñu duñ tribunal de. Boo amee élément nouveau, gis nga dossier, xam nga lu mën a changer destin kii dossier bi? Élément nouveau. Tant que élément nouveau amul, ya fa nekk la ñuy sukkandiku. Ku ci am élément bu bees bu déchargé fàllu gàddu ko nga dem ba tribunal, nga gis procureur de la république, nga ne ko élément bii kat day wane ne fàllu mi innocent la. Moom da koy jël verse ko ci dossier bi,
Ñu reconsidérer.
ñu lijjanti ko.
Waa, mais Ousmane Sonko bi ñu ko àttee ba noppi nee nañu viol amul.
Voilà. Léegi
Donc
li am a gën a yées moo tax bi doo dégg benn juriste. Défier naa ñëpp.
li am a gën a yées, lan moo gën a yées?
Commission de la jeunesse. Doo dégg benn juriste fii ñi doon fëgg dënn bu la définiral ni ko yoon tëggi ak li ci yoon wax.
Corruption de la jeunesse. Parce que justement corruption de la jeunesse boobu, Galilée, je crois Socrate, ñooñ laal mës a dégg ni àtte nañ leen ci wàllum corruption de la jeunesse.
Waaw, xam nga mais dafa am parce que dañ ne nit koo xam ne si am nga pouvoir ci kawam, c'est-à-dire que sa jarbaat, sa mbindaan, sa employé, koo xam ne yow am nga baat ci kawam, que am na loo xam ne mën nga ko ci chantage bu amul 21 at, boo ca jaaree ba sëkk ak moom, yoon day dal sa kaw.
Ah oui?
Juriste yaa ngi may dégg de, dama ko wax ci olof nag comme mënumaa wax tubaab. Mooy képp koo xam ne am nga sañ-sañ rek ci kawam, nga xam ne sañ nga koo wax defal lii ma yokkal la lii, sañ nga koo wax soo deful lii ma dàq la. Xam nga loolu du viol parce que majeur na, am na 20 ans. Soo deful lii di nga gii, soo deful lii yëg yooyu noonu condition, ay condition nga ko tegal pour mu accepter la, dugg nga ci biir, yoon day rëq sa ndigg. Lu leer laa lay wax nag, te li ma lay wax nii amul benn juriste bu koy weddi.
Très bien. Très bien.
Boo demee ci code pénal bi di nga ko fa fekk, définir nañ ko.
Kon yow da nga jàpp ni corruption de la jeunesse bi ñu àtte Ousmane Sonko, il en est coupable parce que dafa peut-être jënd xelu xale bi, loolu nga jàpp?
Waaw, loolu la yoon wax. Mais donte sax ale atte bi sax anéanti na, amatul léegi, atte bi moom amatul. Dossier bi mu ngi bees.
Amatul parce que dañu def amnistie.
Waaw, non, non, du amnistie de.
Ah.
Dossier bi mu ngi bees tàq ci table procureur bi. Procureur tey bu ko neexoon mun na convoqué waat parti yi mu kii yëpp ne leen kaay leen ma atte waat dossier bi, ndax Ousmane bi ñu ko jàppee ndax ne moom d'accordul ci atte bi, atte bi anéanti na, dossier baa ngi beesaat tàq. Moo tax keroog ma dégg Bamba Cissé di wax xawma lu ko dal, mu toog naan waaw Adji Sarr daw na, kon dossier bi kenn mënatu koo atte. Ma ne leen kii du juriste, kii militant la. Salif Sadio bi kii César Atoute Badiate bi ñu koy atte dafa dawoon, ñu jugé ko. Ñaata nit dafa daw ñu atte leen?
Loolu taxul yoon moom.
Même Hissène Habré daaw na dëkkam dem.
Sonko mii di waayam ji dafa dawoon nëbbatu ji, teewul àtte nañ ko fii. Lii du problème de.
Daa dawoon nëbbatu ji, dawul de.
Daa dawoon kay.
Ko kan, Ousmane?
Waaw.
Ah, dawul.
Teewul àtte nañ ko. Moo tax gis nga Sénégal dañoo jël borom xam-xam yépp soppi leen ay théâtre kat ak ay politiciens suyekatu film. Un avocat moo toog naan nit bu dawee, c'est-à-dire que, mais loolu waxi lan la? Damay toog en fait, man damay toog mu yàgg. Moo tax man li ma lay wax sànq may commencé, Sénégal moom dafa soppeeku. Imaam yeeg da ngay dégg sax kilifa goo xam ne bu waxee nga taf sa gémmiñ, nga ne kii li muy wax fan la kii.
Da nga jàpp ni niveau Sénégal dafa wàcc.
Ah, du ma ne dafa wàcc de, waaye xam naa daal soppeeku nañ daal.
Très bien. Alors, Binta Ba, peut-être on va parler un peu, on va faire un petit tour de l'économie. Ndax Abdou Nguer xarit Ousmane Sonko la nag, xam naa Dakar yéene lu baax rek. Yaay booy. Alors, l'actualité nous oblige, selon vous, à revenir un peu sur le parcours de Madia Diop, qui est syndicaliste au Sénégal, et l'Union africaine qui a un nouveau président de la commission.
Muy noonu Asma, ni nga ko waxee noonu la. Donc Madia Diop, bu ñu ko tuddee au Sénégal, je pense que ñu ci baree bari xam nañ ko ci taxawaay bu am solo ak nekk guerrier bi nga xamante ne nekkoon na ko guerrier. Donc nag jamono ji nga xamante ne syndicalistes yi dañoo yëngu di yëglu, baax na itam ñu indi parcours ñi nga xamante ne vraiment ñoom ñoo marqué l'histoire du syndicalisme file au Sénégal. Donc Madia Diop nag kenn mënu ko cee génnee, mu nekk ci amoon taxawaay. Kan moo nekkoon Madia Diop ak lan la jot a def ci Sénégal? Loolu yëpp dëxëñ nañ ko ci benn élément. Bu élément bi yembee, dañuy ànd ak Mame Sidi Diop ak waa régie dem jëli ko, desiwaat léegi léegi sur le plateau.
Suñu dëdmalee 1er mai file ci Sénégal, xel yépp nag dafay dem ci ki nga.